Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag di feggoo saa su nekk ak sama doom, sama xarit, inspecteur Ndoye Bane. Xam nga démb nag dañu jëndoon suñu heure. Waaye namoon naa la lool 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 ak waa Pire Sañoxoor.
Pire Sañoxoor.
Bismillah.
Jërëjëf Tata Dégène, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar njaboot geeg ñëpp. Ak sunu papa Père Babou.
Ndeysaan.
Di ziar mameek maamam. Ñu bëgg mu mag Nelson Mandela.
Waaw, ay at. Ak ëpp koy jaloore.
Ak i jaloore.
Ma ne fi mu koy ëppee jaloore moom a jaaxal.
Waaw, loolu Xanaa su geereek man ba pare.
daal dina ma jaaxal. Doy na waar de.
Ah, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, rawatina waa Piruk Sañoxoor, ñi ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñuy wax rek ni waa fondation Xaale Amar Fall, ñoom ci boppam ñi ngi remercier groupe Futurs Médias yëpp ci seen bés bi nga xam ne moom la ñu xewle le 7 incha allah.
Ci Pire.
Di bés boo xam ne at mu jot dañ koy def. Tundu Xaale Amar Fall bépp fu doomu Pire mën a ne rek. Ñëpp ñi ngi leen way woo fële ca samedi ca Pire gu rëy. Daara jafa ne. Di daara cosaan, di daara joo xam ne képp ku fa génn rek, ku génn Pire rek, soo génnee, soo waxee wala soo doxee rek ñu xàmmee la. Kon boog ñuy ñaanal njaboot geeg ñëpp.
Wallaay wallaay.
Ñu jéem a daje foofu ci Pire gu rëy.
Ndeysaan, kon yaa nga fa, ku la fa dëgg.
Ah waaw.
Man nag le 7 maa nga Ngaay.
Ngaay.
Ah, njabootu Muraat Ndaw yow tamit, gàmmu Ngaay yow tamit.
Waaw, mais da ngay jaar Pire ba pare.
Ah, doy na waa, xanaa ma taxaw fee def la nii.
Pire moom ñàkk faa jaar wóoru.
Waaw, axan kay, ndax xam nga dañuy taataan sax.
Ah, ñàkk faa jaar.
Ah, kon su ma taxawee taataan.
Waaw.
Ci ñoom Papa Fall ak ñoom seen, ñoom Idrissa Fall ak ñoom seen.
Waaw.
Après ma dem Ngaay, maa nga Ngaay. Muraat ak ma xoon a aaya nag.
Ndoy, foofu xumb na ba pare, sama yaay na fee fa ne dara du fa lewet.
Ah ah, déet waay.
Fanti?
Pire.
Ah.
Sa yaay na fee fa ne.
Xumb na ba pare. Dara du fa lewet.
Ah, xanaa yow soo jógee Pire da ngay ñëw Ngaay. ci gàmmu Muraat ndax.
Maa ngi sama yaay Waaw, dinaa ñëw, waaye maa ngi sama yaay na fi ba mu doyal.
Gàmmu Ngaay.
Xëy ndaw Muraat di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Xam nga li nga bokk ak li nga la boole. Dafa nit da koy xàmmee.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Pire Sañoxor yëpp, waaye man maa ngi nuyu waa Ngaay Mexe.
Ah.
Waaw.
Ah, baax na, soo jaarul Pire doo yegg Ngaay de.
Mais mbégte gu rëy tamit xam nga ni la ñuy am toog ak sama doom, sama xarit, enquêteur Mami Diop. Fa tabarakallah macha allah, tey lal naa ci rouge bi. Dafa mel ni tey casquette bi da nga ko tegee côté bii nii.
Ba tey yow laa ko jox, tey yow laa ko jox. Xam nga damay waaj a jàppale ji sama yaay ca bisub Pire ba, moo tax fi mu ne nii dama koy tàngal jër.
Macha allah.
Waa dellu di wax jërëjëf a Cheikhul Khadim, sama yaakaar tey ak ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Di ziyaar mboolem kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di leen ñaanal yàlla wéral seen i cër, guddal seen fan. Di wax ne Sénégal réewum jàmm la, jàmm rek a fi xaj. Yàlla na nu yàlla yokk jàmm te yónnee ñu ko. Di ziyaar nag sama maam Camara Jibi Anta Boy ak sama yaay tànn fi, maa ngi lay ziyaar. Di ziyaar yaayu Ndooy mi nga xamante ne moom tey bu sañoon xam naa ne maa gën ci doomam yëpp, ndax daf ma yaayoo ba wan ma ko. Di ziyaar mami su mari sunu soxna soos nga xam ne moo ko fa xaar. Di ziyaar nag waa GFM gépp, di jéggaluwaat ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak. Xam nga nag yaa booy dama laa namoon démb.
Waaw.
Waaye fii nga génn nii moom.
Dañuy namante.
Fii nga génn nii.
Mooy la li saxaar dafa niroo rek.
Ah, tey lu papa wax tey?
Dañu de sa papa te kilifa, xam nga rek mbiru taalibe, delluwaat rek di ziyaaraat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Di sàkku ci ñoom ñaan. Waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha allah, ñu ngi ànd ba tey ak yéen ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias. Ziar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobale moom yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lum ñu ci defal rek yal nañu ko muurloo ci barke alquran al karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey nemmeeku malaati ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néegu lënd mi ndax ñàkk ak ankay am na. Fa tabarakallah macha allah ba ci mbedd mi. Waaye sañ nañu ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy àndaat ak yéen ba tey dugg nag ci prison yi. Ndoye Bane, bu ñu fàtte ñi ci prison yi. Ñu baax lool lool ñu nga ca prison yi, ñu safaanoo nga ci. Mami, Ànd ak lu ci mën a ne. Sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn. Yàlla na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ngeen dellu ci seen biir njaboot. Te yàlla bu kenn manqué. Yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Saa yu ñu toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek jamono jii ñu toog di waxtaan, mel ni fekkee nañu, mel ni tal nañu. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci tiis, nekk ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi ndax àddina du kër. Démb ba léegi nag dégg nañu koo xamante ne mu di soxna Aw Mbuub, ñu ko doon wax, ñu koy wax géwalu Paris, koo xamante ne ku ko seen sopp ko. Fa tabakalla macha Allah, mu yëngatu ci aar bi. Fa tabakalla macha Allah, lu ci ëpp ci télé bi da ngay gis su télévision Futurs Médias déplacé wu à Paris, da nga koy gis. Fa tabakalla macha Allah, mu ànd ak artiste. Suñu borom bi nag moom su nammee jël rek ala kulli haal.
Wallaay wallaay.
Jël ko ci coobareem. Ñu koy jàlle nag ay mbokkam yëpp yëpp yëpp. Wallaay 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 wallaay, waa Thiès yëpp. Sama yaay Alimatu Mbay ma nekk ca Paris, macha Allah, ak waa Paris yëpp, waa Thiès ak yëpp yëpp yëpp. Dellu rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki nga xamante ne su dee indi du tàggoo, amaana su dee jël du tàggoo. Fa tabakalla macha Allah. Noonu tamit la ñuy jaalee sama bàjjan Sophie Seck Duuta, Khady Seck Duuta, ñi nga xamante ne ñoom tamit ñu ngi ci tiis, ñu ngi ci naqar, ak Joséphine Mbuub mi, ñun ñëpp ñoo bokk dëj bi. Soda Seck di doomu yaay Khady Maroon, moom tamit fa tabakalla macha Allah génn àddina ci coobare suñu borom. Tey la juróom-ñetti fan yi.
Ñu ngi koy jaale bu
Waaw, ñu ngi leen di ko jaale bu baax. Waaw waaw waaw, fa tabakalla macha Allah, di jaale Kolo Cissé yaayam mi génn àddina. Waaye tamit ba tey ci njaal mi di jaale Adja Abdou Diop mi nga xam ne kenn la ci ñun, magam du siis ma génn àddina, ñu yóbbu ko Touba. Boobu ba léegi fa tabakalla macha Allah, di ko jaal Adja Fatou Gueye, Adja Fatou Meng, suñu yaay yu baax yooyu. Xam nga njaal du wees, ndax Adja Abdou Diop kenn la ci ñun. Di jaale Koddu, di jaale Anta yaayu Samira, ñoom ñëpp fa tabakalla macha Allah, ndax àddina bi nii la rek. Te tamit képp koo xam ne yaa ngi toog, nañuy ñaanal way dawlu yi. Te ku ñaanal way dawlu rek ñaanal nga sa bopp, ndax àddina bi demal maa ngi ñëw rek la. Fa tabakalla macha Allah. Xam ngeen ni nag émission bi di wareef ay thème la. Ndoye Bane nag indi fi coow lu rëy rëy rëy, ndax moo dem jëli ay reportage. Ñuy waxtaane nag ci goro yi ak njëkke yi. Suñu waxee nag goro yi ak njëkke yi, ñi nga xamante ne nekk nag ñoo indi safaan ci sëy yi, di tas sëy yi, di jaxase, di def lu kenn xamul. Mu mel ni Sénégal baax daf fi dañ ko fi gom faas. Mu mel ni daal tant que yow waxuñu ne goro bu yee fitna nga wala njëkke bu yee fitna doo téye drapeau bi. Waaye loolu pour lan? Defante lu ñaaw, konku waxante lu ñaaw. Nit ki saa yoo xëyee yaa ngi xool na ngay goree sa jabaru càmmiñ. Saa yoo xëyee yaa ngi xool nooy goree sa goro bi ci kër gi, wala boog sa goro gane këram ba di goraale ay sët ak ay sëtaat. Yëf bi metti na. Tey te dëkk bi nag di dëkku foi, ku ci nekkul jullit yaa ngi ci nekk chrétien. Ñu war a waxtaan nag ci suñu biir. Defante lu ñaaw, waxante lu ñaaw. Jigéen boo ci toogal su la nettalee nga taf sa gémmiñ.
Dëgg la.
Te loolu moroomu jigéenam moo koy def. Muy goro wala njëkke, te ku ci jur soo sañoon sa doom nekk ci jàmm ju mat sëkk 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 sëkk, nga jël doomu jàmbur di ca def, da ca wax. Fitna googu nga xam ne ñu ngi koy yee, te yàlla rëbb na. Rëbb na képp ko yee fitna. Ñu war a dellu si ci suñu biir, man ak sama borom, waxtaan dugg suñu ruq mën a kan. Mu mel ni fa tabarakallah macha Allah, mami, foofu lañ tolloon ci waxtaan bi. Xanaa ma jox la rek nga yeesalaat.
Waaw, xanaa yaa booy di waxaat ne jubluwuñ ci pour xas kenn, jubluwuñ ci pour yedd kenn.
Déedéet déedéet.
Waxtaan la rek, ndax ci biir kër yi la xewee.
Dëgg la.
Xam nga démb Ndoye def la fi indi loon, xaw ma barki démb. Xaw ma yow ki ñu nangu néegam. Mu jaaxal la lool.
Waaw, maa ko indi.
Waaw, yaa ko indi.
Goro ba.
Xam nga goro bi moom ci chambre à coucher beeg yooyu yu baax yooyu ci la tegoon bëtam. Mais man tey dama lay indil beneen boo xamante ne xam nga kee néeg la nangu, kii kër la nangu moom. Waaw, xam nga sa doom tukki di la yóbbante xaalis, ndax jàpp na ne yow mii waajuram yaa ko war a taxaw ginnaawam. Ngay lijjanti kër ga ba kër ga ne karaj ne kacc, nga jël sa tur ne ca dàbb ca biir def yow may yaayam. Mu yaakaar ne sanc des ñibbiseegul, nga sanc kër ga, dëkk dëkkal say doom yu góor ak say doom yu jigéen. Mu ñibbisi, nga woo soxnaam ba mu ñëw, nga ne ko kaay jël saal bi nga dagg kooku rideau, te mu yor ñeenti bant, macha Allah, ñuy ay magi jëmm. Ma jàpp ne xëy na yow yaboo ko, sa doom ju góor nga yab. Ndax yow boo mënee fatu ci néeg fat sa yeneen i doom, ne sa doom ju góor sa mag taaw kaay tëdd ak sa soxna ci saal dagg kooku rideau. Waaw, boole ci kaay jël saal bi dagg kooku rideau. Et puis xam nga lu gën a metti taa diggan, man dama ne sama yaay sax moo koy faral di wax, nee na moom noonam bu ne fàng wanewu moo ko gënal Kuy nuroo nuroo loo ko soppe te nëbbut.
Laaj ma man ak Mami Thioune nuñ ko doon oowee. Noonu yi niru sopp.
Waaw kay.
Maa ngi nuyu sama seex boobu Mami Thioune, Mami Taala.
Xam nga maire bi da koy bàyyi ba ñëpp toog. Mu ne ko pourtant mënoon ngaa ñëw dëkk si ci biir kër gi de. Ndax location dafa cher te weer ak morom ja dafa gaaw. Xam nga kon léegi ña nekk ca biti di dégg ñoom. Te Sénégal kat xamuñu ko tooñ, macha Allah, ko fayu la ñu xam. Lu ñuy wax mooy que kon moom moo bëgg a beru. Déedéet, beru ga du jàmmam. Ndax fa mu dëkk metti na ca moom. Ndax lu fa matul mooy mottali. Waaye nag xam nga kaay dëkk ci biirub néeg te nga yor ay bañi ruus di magum jëmm dem ba ñëw, buñ doon jaay réew mi jox la sa cër. Dama ne dafa
am te nga yónnee sa kër ñu tabax ba mu yegg.
Ñu tabax ba mu yegg. Mais xam nga taa dégg beneen bu ma bëgg, beneen paquet bu ma bëggoon ubbi. Bàjjen yi nga xamante ne dañuy wone ne yow bëgguma la ci bis bañ lay labati, bis bañ lay takk. Nga taawlu ñu ne la bëgguma la. Nga teg ca ñaareel doom ñu ne bëgguma la. Xamuñu la, xamuñu sa kër ndey. Doom ji nga jur duñ ko mus a solal 2 mètre Nii 2 mètre Lagos.
mooy njëkkee rek.
Nga toog ba doom jooju màgg tey bay sëy wala ñu di ko xewal, ñu ñëw taxaw yëkkati 10 000 ne la sama taxanum doom.
Waaw, ñoom ñoo njëkk manifester.
Non, bis bi muy sëy, bi mu xewlee ci la ñuy ñëw yëkkati 10 000 ne la sama taxanum doom.
Ña bañoon.
Waaw.
Ña nga xam ne bañ juddoo dañu bañ.
Taxanum doom moom 10 000 yooyu dina rootaat daanaka 30 000 nga rocciwaat ko ci nit ki te xamoo guddi yooyu fu mu toll. Dama ne so bañi démb bu ñu bëggee tey seeni pexe jubul. Xam nga lu may xamle? Bàyyi leen raasaatu mi waaye am na ñu mu jigul.
Mami, tey loo ndekkee?
Faaru ñay, ñu defal ma ci tuuti soble bu ñu xaw a Ñay.
Faaru?
Xam nga Côte d'Ivoire laa jógee nag.
Waaw, bàyyi ma doy ba jëlal. Foo toll woon?
Waaw tata, ñu ngi tolloon ci reportage yi, dégg nga ko, femmes yi nga xam ni ay xale lañu di sëy, ñii di gërëm seeni goro, ñii tamit di dànkaafu goro yi nga xam ni ñooy tas kër yi. Comme ne ma la ko waxee woon rek, sëy yi Sénégal li muy tas bari na. Te soo xoolee ba xool, goro yu jigéen yi ak njëkk yi ñoom ñoo koy tas ci biir kër yi. Keroog bi ngeen fi ngeen demee woon ne temps bi jeex na, jeex na. Dama la bëggoon jox ni la am na ci góor ñoo xam ne wala jigéen ñoo xam ni dañuy sëy tas, amaat beneen jëkkër. Jëkkër bi ñuy amaat dañoo xaw a tolloo ay at. Mais famille ku góor ki dañ naan ko: looy wuti, looy doy ku sëy ba tas? Dama wuti xale bu ndaw. Ku góor ki dëgër bopp. Ku góor ki dëgër quoi. Parce que ndaw si la bëgg, moo xam sëy na, am na 14 doom, am na ñaari doom, am na ñaar, moom la bëgg. Mu takk ko indi ci kër gi. Foofu day indi problème.
Bu baax.
Parce que toujours dañ ko koy xas.
Ndax dañ naan takkoo jànq.
Taxoo jànq. Yooyu noonu ngay sëyaale, di ko sëyaale, di ko sëyaale, di ko sëyaale.
Moom de ab jeeg la takk.
Waaw.
Moo ne jeeg ji fi gën jànq jeeg a bari.
Waaw. Xam nga ab jeeg la takk, wa ki nga xam ne sa moroomu yaay la, ki nga xam ne sa moroomu bàjjan la, di ko ko xase. Ndaw si ci boppam su ñëwee ci kër gi loolu lañ koy xase. Am na ci ndaw soo xam ne waxtaan nañu, bëgg woon sax ku ko filmer. Mais moom ci boppam dafa ñëw defar waa ji, defar kër gi, di indi yu baax ci kër gi, comme ni nga ko bëggee, yu baax yooyu rek. Defar, mais waa kër gi gisuñu loolu. Mère bi dem na ba ne ko fasel kii, soo fasel kii ma dog ak yow àdduna ak alaxira. Waa ji dëgër bu dëgër.
Mère yi war nañ bàyyi ma dog ak yow àdduna alaxira, fasel sa jabar.
Du ma la bàyyi. Mère bi monté na doomi jigéen ñi, monté doomi góor yi, ba kër gi commencé xaajaloo. Mère bi li mu koy xase mooy ba nga duggee ci biir kër gi ba léegi la sama kër tas.
Xuloo la xóote.
Mais ma ne ko ndaw si tasul kër gi. Yow mère, yow yaa tas kër gi. Nga nit ku baax, ki sa doom bëgg da nga ko koy bëggale.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ki sa doom bëgg da nga ko koy bëggale. En général mère yi kiñ la may, ki nga xam ne ñoom ñoo ko dem bëgg ji ko, indil la ko, bëgg indil la ko ci biir kër gi, dañuy bëgg toujours di ci am ndam. Waaye ki nga wutali sa bopp, toujours ñu ngi koy wutal sikk. Beneen bi mooy ñun góor ñi. Man naa gërëm sax samay goro, ay ñoom yaay, ñoom mari. Ñooñu moom dañoo mel ni yow rek. Waaw, xam nga ne yu baax yi ngay dox rek ci la ñuy dox. Ñooñu soo amee goro bu goro, yow góor nga am sa yaay jabar wala sa papay jabar. Ñooñu tamit am na ci ñoo xam ne mën nañoo yàq sëy. Parce que suñu jegee bëggee xam ne sa jëkkër ji 50 000 lay fayeeku, nga bëgg ñu lay ñuy ruux ndaw si pour que muy laaj waa ji.
Bés bu ne soxla 200 000.
Soxla si 200 000. Ñu ci bari ñu ngi ci kaso bi.
Dëgg la.
Seen i goro.
Dëgg la.
Góor ñu bari ñu ngi ci kaso bi. Seen yaayi jabar ñoo leen dugal ci kaso bi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que Voilà.
ndax utal ceen. Da la jëndal or.
Ne la waaw.
Waaw, say morom yëpp am or. Te yow soo wéet ak sa jëkkër nga xam lu mu mën.
Te góor ñi ñuy seetaan émission bi xam nañ baax li ma la wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi ciy souffrir, dañoo bëgg seen jabar, mais seen yaayu jabar ci boppam ñoo nekk di def pression seen doom.
Dëgg la.
Seen doom tamit topp seen ndigalu yaay, sama yaay la, lu ma wax loolu lay def. Teg pression sa jëkkër, su dee comptable la, mu détourné xaalis bu société ba, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi.
Dugg ci lu mu munul.
Dugg ci lu mu munul.
Kon xam naa ni fa tabarakallah macha Allah, fii la ñu toll. Li ñuy def rek mooy ubbi leen téléphone yi ci numéro yi ngeen xam ne miin ngeen ko. Ci 88 628 22 22 sooy wootee ci réew mi, 88 628 22 22.
Lancé na léegi mu affiché ko, soxla nañ ko. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Xam nga thème yu mel nii suñu ko yëkkatee, il faut que ñu xam ne ñi nga xamante ne ñu ngi ci seen wareef, waxaale wuñu leen.
Dëgg la.
Goro yu sell yi nga xamante ne nekk ay yaay lañu. Ñooñu limaale wuñu leen. Ñu ngi fi di defar, di defar tànneef, di xool, di defar, yor seen puso di defar. Léeg-léeg ñu lu ci ëpp dañuy lijjanteeg yow sax loo xamante ne sa borom kër du ko yëg.
Dëgg la.
Xam nga di la joxe, di la jëndi takkaay. Ngay takk, nga xamante ne yow sooy dem di nuyoo sa kër yaay sax doo fa bëgg toog ndax jàmm ja nga xamante ne am nga ko ci sa kër goro. Daf fiy am. Yooyu yëpp mu ngi fi, yu baax yooyu mu ngi fi. Waaye lii tamit suñ ko yëkkatee dafa dem ba épidémie la doon pour que nit sëy sëy bu normal. Kon léegi suñ demee ba nga xamante ne exception la nit sëy sëy bu normal, te soxna soo ci toogal, jigéen boo ci toogal mu sumboo rongañam di jooy naan sama goro nee na ma nangam ak sama njëkkee ma def. Te ñun femme contre femme la, da nga ko fi mosoon wax.
Femme détruit femme.
Waaw, femme détruit femme. Mu nekk mbir mu ma naqadi parce que jigéen moo war a xam nan la moroomu jigéen di yëg. Sànq dama la waxoon, mami, ne yow su fekkente ne par exemple sa doom bu jigéen sëyi na, nga xam ne su amul jànq rek mu ngi xëy, yaay nga ne aw ma jànq, amoo jànq, ah xaaral ma dem uti la jànq, nangam ak nangam, an sa fóotkat Waaw.
Xaaral ma abal la jànq bi ci kër gi. Am na.
An sa fóotkat, an sa nangam. Yow bëgguloo dara manqué, bëgguloo dara manqué. Nga moment boobu nga xamante ne yaa ngi soucié wu ci loolu di xool daraam dara, yow moment boobu yaa ngi fat doomu jàmbur, nga bëgg lépp a manqué. Dàq nga jànq ma nag moom, dàq fóotkat ba nag moom, de bëgg nga ko def mbaa mu sëf ci kër gi, te moo ne de sa doom bu jigéen yaa ngi ko leene. Waa léegi ani xol?
Jeex na.
Te bu ñu fàtte ne àddina bi jëfu kenn ak moroomam. Il faut que ñu dugg suñu ruq mën a kan. Suma yaay yi nga xam ne ñoom may dégg, sama moroom yi nga xam ne ñoom may dégg, goro yi nga xamante ne nekk suñu sañoon ñëpp nekk ci seen wareef, nañu xam ne wàññeeku weesul. Doomu jàmbur yi ñuy bundu xataal, wàññeeku weesul.
Dëgg la.
Toog di bundu xataal doomu jàmbur ba pare yu waxtaan yu mel nii suñ ko déggee ci rajo yi wala télé yi mel ni kuy fënatal. Te gis ngeen fa tabarakallah macha allah, ñun ñëpp gudd fan ak wér la ñuy ñaan, waaye àddina bi dara yàggul. Nañu sóoraale tëraay bi nga xamante tëraay lu ndey joor boobu, laxasaay boobu nañ ko sóoraale. Te Adi Wade daf ma mës a wax ci rajo Dunia, mu ne ma soxna Déguène Chimère, ma ne ko naam, mu ne ma la conscience est le pire ennemi de l'homme, waaye la conscience est le meilleur ami de l'homme. Gis nga conscience, ku wéet xam sa bopp. Soo melee nu gisoo di bundu xataal doomu jàmbur, soo tëddee di nga xam ne li ngay def
Mooy ruq mën a kan gi nga yàgg a wax rek.
Xam nga Ndoye dafay wax fan yépp mu ne ñi nekk ci région yi ñoo gën a sonn, ñi nekk ci région yi ñoo gën a sonn. Boobu ba tey maa ngi ci dëgg rek, bàyyi ci noonu. Ah kay, ñoo gën a sonn.
Lu tax?
Yàlla bu ñuy wujje nag ak ku nekk Ndakaar wala ku nekk bitim réew. Mooy togg, mooy fóot, mooy bale, mooy yàq, mooy encaissé wax ju naqari ji. Bu xew ñëwee mooy defar kër gi ba mu ne booy. Kële jóge Ndakaaru ñëw. Li muy indi nag dama lay nettali nag bu neex, dafa am loo xamante ne ci veyu màggal la woon quoi, benn daje bu mag la woon. Ndaw si jóge Ndakaaru di ñëw, ay xotti valise sax da ko yeb ci oto bi indaale pour bëgg a tiital kam fay fekk, ak bëgg a woon waa kër gi ne ànd leen ak man ndax bu subaa ngeen am teraanga. Ndeke ba ci or ak yére yi mu indi lépp da ko àbb. Mais xam nga jikko du gane yaan ci buntu kër gi lay toog ne la duggal, boo fa yàggee ba fekk la. Dafa toog ba yàgg mu foqati musóor gi sànni ci kaw lal bi ne wuy sama ndey, bu ori jàmbur yi réeree fi fu ma jëm. Ay man bor ya ma leb ca Ndakaaru nu ma koy faye jee. Ndax la ndax bëgg a bundu xataal ak bëgg a joxe teraanga tax ñu bundu xataal ki nekk ci biir kër gi. Jaru ko fi. Soo amee wujju nag bu nekk Europe moom buy ñibbisi, yaay nekk jànku kër gi, yaay nekk leneen, nga ñëw ñu nëbb la. Ndax lan? Ndax teraanga. Sama yaay tey moom xam naa nit ñi dinañ jaaxle ndax dama ne sama yaay ñaari yoon, te sama maam laa daan wax. Sama yaay dafa am lu am solo lu mu sax benn jour. Dafa toog ba yàgg mu ne man de Jóob kenn du boole sama ñaari dee yi. Ma ne teg comme waxam bariwul. Ma ne ko ñaari dee, mu ne ma waa sama der ak sama dërëm. Man Jóob kenn du ko boole.
Dëgg la.
Nee na da ngay jël der bi kay. Mu bàyyee la ko nga bàyyee ko dërëm bi.
Dëgg la.
Wala nga jël dërëmam te bàyyee kooku deram.
Dëgg la.
Mais Sénégal topp teraanga, topp teraanga ba ci lan? Bëgg a boole deru nit ki ak dërëmu nit ki. Taa dégg dafa am beneen bu gën a metti boo xamante ne dama ci bëgg a ñëw tuuti. Bëgg góor ñëpp jël roy ci tuuti ci jikkoy Ndoye Bane. Mooy gis nga sa jigéen. Sa jigéen la amal fooy yem ak moom. Xam nga yéen jigéen ñoo gën a fatte fi mu toll nii. Sa yaay ak sama yaay bokk ndey ak baay. Dégg nga fa may waxee?
Déedéet.
Sa yaay ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yaayu ko jigéen ki ak yaayu ko góor ki ñooy bokk ndey ak baay. Moom la mu sañul ca kër càmmiñam la mu bokkal ndey ak baay, moom lay sañ ci kër ki nga xamante ne seen ñaari yaay yee bokk ndey ak baay. Moo fay nekk buur, moo fay nekk bummi, mooy dogal, mooy raas, mooy dem, mooy dellu si. Waaye bis bu kër gay tas, moo koy tas. Waaye xam nga ci lu muy mujj? Ngeesaan ne pusa buy ñaw saako te du musa nasuk fiil.
Mais Ndoye Bane, est-ce que li ñu bëgg sax xale yi mën nañ ko? Ndax su fekkente ne yow danga ma wax keroog lu doy waar, Ndax damay naan xale yi ci jëm boppam fa ñuy sëy bëgguñu fa fekk goro. Mu nekk lu doy waar. Xam nga su fekkente ne ki lay labat li nga koy njëkk laaj, ndax sa yaay ngiy dund ak ñaata sœur nga am. Su fekkente ne yaay ngi dund, sœur ya bëri, nga fiddi, ñu ne la fiddil ca ba ngay amee tànk. Xam nga loolu dafa doy waar. Te foofu la réew mi toll fu mu nekk ni. Ñu pare ci nga gis ci kenn koo xamante ne que ci nuyoo si biñ lay nuyoo si rek ci ngay gis ay façon yoo xam ne de jëmul kër. Ci nuyoo si rek, nuyoo si ga ñu lay nuyu ba maanaam suñ la takkee ba ñu ne njëkk yaa ngay nuyoo si rek, ci ngay gis ñu jo fuuñ fuuñi fuuñ fuuñi, tout simplement parce que pour ñoom seen rôle jàpp nañu mooy war la fitnaal. Kon xam nga kon début bi ci jëm boppam dafa maanaam fondement bi ci jëm boppam dafa yàqu.
Fondement, voilà,
ñàkk na néew na kër yoo xamante ne da nga fay dem fekk ñu accueillir la ci jàmm, ñëw boole la. Nga xamante ne yow da ngay dem sax yéemu, da nga ci gis kenn koo xam ne su toogee ak collègue am yi di waxtaan wala toog ak morom yi, su waxee sama goro daf ma bëgg sama nangam, dañ koy naan yow foo faree loolu. Tellement parce que pour ñoom affaire bi fitna la war a nekk, defante lu bon ak waxante lu loolu noo ko jàngate?
Loolu gis nga taadegen ñun góor ñi keroog thème bi ba léegi maa ngi waxtaan ak ay góor ñoo xam ne peut-être bugguñu wax, suñu waxee seen sëy mën na yëngu, ay jigéen ñoo xam ne suñu waxee mën na yëngal seen sëy. Mais comme li nga wax, ñu ci bari, jigéen ñu ci bari suñu sañoon suñuy am jëkkër dañuy fekk seen goro bu jigéen faatu.
Xawla wala xawta illa billah.
Loolu lu leer la pour que ñu mën a am jàmm. Ñeneen ñi ci xaw a gën a ñi ci xaw a respecté sax mooy ñi nga xam ni dañoo am teraanga. Soo amee as tuut moom loolu ngay waxee. Ku bëgg a wax nga tëj gémmiñam. Mais loolu terewul ñu xas la. Nga teral leen ñu xas la, teraloo leen.
Ak koor gi di ñëw nag ci ngay gis lu ne yëgoo loolu.
Ça mais koor gee gën a toj. Mais am na ci yoo xam ni góor da koy def souvent. Yow yaa ngi nekk famille, doole yi yemul. Nga xam ni yow mii mën ngaa jël sa camion def ci suukaru koor lu ne nga def ko ci indi ko sa goro. Mais sóoral nga ni yow ku góor ki nga ki koy jox sa jabar, soo yow ku góor ki nga xam ne yaay jox sa jabar pour mu yóbbul sa yaay, sóoral ni ya am nga say frère yoo xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Looy def, def ko ci sa yaay ci sutura te mu nayam. Waaye soo ko naree def yëfi puukare, loolu terewul ñu xas sa jabar. Nga def ko dinañ ko xas, defagu ne xas te yow ku góor ki ci boppam yow yaay tuutal say frère.
Mais doguma la, yàlla bu la dara dog. Xam nga ni nga xamante ne noonu la amee ay goro yoo xamante ne ñoom ñooy fas dépense, noonu la amee ay njëkk yoo xam ne sëyiwuñu, yàgg ci kër gi, yor seen jëkk ci kër gi di fas dépense.
Waaw.
Yow xoolal su fekkente ne par exemple xam nga tamit dafa am yenn yoo xam ne jigéen sax war na ko daw. Ndax su fekkente ne yow sa moroom yépp ngi sëy, nga sës rek ne sama yaay mënuma ko bàyyi moom kenn, loolu la ñuy mbubboo. Ndax amuñu yërmande seen ndey ci ñi may wax nag, ci ñi ma ko sañ a wax. Ndax su fekkente ne que yow yaa ngi dëkk ak ñoom, da ngay xam ne dañuy mbubboo mère bi, di profiter ci yeneen doom yi li ñuy may mère bi, waaye ñoom amuñu yërmande ci mère bi. Dégg nga, dégg nga, duñ ko defal dara. Waaye ñoom ñu ngi toog, sama yaay mënuma ko bàyyi moom kenn, sama yaay mënuma ko bàyyi benn. Te mère bi ci jëm boppam xam na ne doom ji fi des amul yërmande. Ñeneen ñëpp nag dem nañu uti réussir di indi par mois ci mère bi. Suñ ko joxee mu encaissé. Mu toog yore kër ga, encaissé ca kër ga, ne faax ca kër ga. Yow mi nga xamante ne yow yaay jabaru càmmiñam bi nga xamante ne yow yaa ñëw ci kër gi, wala boog yow yaay ëpp yërmande ci mère bi, waaye yow lay bañ a gis. Bañ a gis boobu nag dafay dem ba nga xamante ne pour moom, xam nga lan moo gën a metti mami, pour moom sa jabaru càmmiñ tarbiya la, nga def ko esclave, droit la. Pour ngay génnee mu lay fóotal ak di daw ak yooyu yëpp droit la. Donc damay indi léegi kon baatu soxor.
Soxor.
Indi baatu iññati. Indi baatu iññeñeñi. Ndax am na lenn loo xamante ne femme su koy def femme, rawatina ci tegoo ko fenn tout simplement. Sama jabaru càmmiñ nga aw te nag xam nga laaj ma lu ñuy bañ.
Lu ñuy bañ.
Xale bu rafet.
Léegi nag foofu nga
Déedéet, taxawal taxawal taxawal. Yëg nga ne xale bu rafet la ñu Soo nekkee xale bu rafet ñëw sëy si fa.
Waaw. Dàq seeni doom.
Xool de, waxuma dàq seen jabar, dàq leen ñoom. Xam nga baax, dàq seen jabar dañ lay déranger, ça veut dire tu les déranges. Sa njëkkee soo rafetee ci ñii may wax nii, waxuma ñu, waxuma faarisi de, da nga leen di déranger. Soo xëyee xam lu baax, am diw bu boo xam ne ndeysaan day liisal sa yaram, daf lay déranger. Xale yi nga xëy suba léegi da ngay naturellement bindoo comme Coca Cola, da nga leen di déranger. Donc jekk googu nga xam ne soo wo suñ la bettee sax ak sëru xàttum nga jekk, daf leen di déranger. Parce que ñoom anti li nga doon yëpp la ñu doon. Kon soxor googu nekk seen kii moom la ñuy Waaw.
Dañ lay tàppaas xeex.
Xam nga bi ma lay limal
Ah, yëg nga ko.
Dañ lay tàppaas xeex, yàq sa kanam.
Bi ma lay limal Bi ma lay limal 12 dina ko waral yi. Xam nga indiloon naa la ci taaru lool dina ko waral.
Waaw.
Dëkkee sagal sa jëkkër dina ko waral.
Dëgg la.
Déggoog sa jëkkër dina ko waral.
Dëgg la.
Xam nga njëkke loolu nga wax noonu mu yor jëkkëram ci biir kër gi, li ci gën a garaaw mooy jëkkër ji da koy jox dépense.
Waaye du musa mottali moom ci dépense bi ci kër gi.
Est-ce que jëkkër ji sax dina jox ñooñu?
Dina koy jox.
Ñooñu xam nga tax góor bu sëyi.
Mbandaari la ñuy wër waa.
Non, góor bu sëyi. De xaw bul wax baatu ay mandaari yooyu, dinaa la dóor fii de. Góor parce que ñoom généralement ñoom dañuy bëgg. Ñooy tànn ka ñu bëgg indi ko, fat ko, yor ko ba pare nag di ut ku ñu xeex.
Xam nga ñun góoru Sénégal, ñun jigéenu Sénégal, xam nga lan moo ñu të? Ñaar yi rek a ñu jaaxal, leneen jaaxaluñu. Góor gu rafet lool te poos ba yorul dara ak góor gu ñaaw lool te poos ba diis. Ñaar yi rek a ñu sonal ñun jigéenu Sénégal. Di am na ci ñun ciy jox dépense. Am na ci ñoo xamante ne dañuy wut ku yorul dara. Koo xam ne association ma lànk tekkee ma ñorul la bokk, lekk waaw waaw, liggéey déedéet, ay nelawkaay. Sol xuuxal jéegam nekk ci biir kër gi dox gone gu wax mu fàdd la.
Ma joxoon fil bi.
Non, waxuma fi dara.
Fil bi kat yaa ko yóbbaale woon, dugal ko ci, yaa ngi ci oto
laa sax nañu tijji fa téléphone yi ndax ma mi wàññi.
Waxuma fi dara lu Gis nga boo nekk bu nekkee ci biir kër gi, su jëkkër ji waree ñëw wala bu fa nekkee, dina lijjanti ba ñu yokk dépense bi ba njoñ.
Waaw, fil bi tamit soxla naa Déedéet, moo koy fas moom.
Waa dina déedéet, am na ci ñeneen ñoo xamante ne jabaru mag ji, bu jëkkër ji waree ñëw moom du génn waañ wi. Dinañ lijjanti ba mu njoñ. Gis nga su njoñee ba pare, ndaw soo séddalekat lay nekk. Ndax danaan damay defar sama boolu yaay, may séddale pour kër gi mën a régler.
Te boolu jëkkër ba
Gis nga séddale boobu, même boolu yaayam ba muy sukk ci lay jël lu baax la teg ci. Xam nga lu muy tegal nit ñi? Noppi ñay yooyu di wër suppame nga xam ne mooy naan diw gi.
Te dëgg nga dëgg li mu wax dëgg la. Li mu wax dëgg la. C'est que soo comme li nga wax ne soo par exemple da ngay gis da ngay am jabar joo xam ne tane na peut-être jekk na wala yooyu. Da ngay am ay peut-être ay xam na am na famille yoo xam ni dañuy soxorante ci seen biir. Soxorante, yàlla nañu yàlla musal ci yaaru famille yooyu. Famille yoo xam ne déggoowuñu. Soo yoree sa jabar ci biir kër gi.
Loolu nag lu ci ëpp ca waajur yi la.
Yow ca waajur ya, voilà. Soo amee ay fa soo amee sa jabar mu nga xaw a tane as tuut, di ko toppatoo. Di toppatoo sa jabar, di ko toppatoo, di ko toppatoo. Nit ñi dañ naan da nga koo ragal.
Waaw, looloo xew.
Soo bàyyee sa jabar nii muy telli telli, kenn xamul lu muy niroon. Dañ naan la guerrier nga.
Waaw, ma ne waaw, loolu affaire boobu man.
Ma loolu daf ma jaaxal.
Waaw, loolu daf ma jaaxal.
Yow doomi jàmbur da nga koo jëlee ci kër ndeyam ak kër baayam.
Wallaay ndeysaan.
Pour di ko toppatoo.
Wallaay.
Soo defee la la war ci sa jabar, sa waa kër ñoo naan da nga koo ragal.
Ndeysaan. Dëgg la.
Su fekkee nag da ngay nekk ci dëkk bi di tërëre lu bon lu ne nga def ko.
Moom de day teel a wàcc di tëjoog jabar ji rek. Loolu ngay dégg, moom de day teel a wàcc.
Ñu ni guerrier nga.
Ñu xoolal ñu naan day ngun guneeg jabar ji de, moom de moom foo ko fekk.
Foo leen fekk.
Ma ngay ngun guneeg jabar di tëju rek. Di waxtaan.
C'est ça Voilà, nga ñooñ nag soo leen dégloowee. Soo leen dégloowee.
Mooy njëkk yeeg goro yi may
nga xam nga góor lu muy ndamoo. Góor lu mu war a ndamoo, tata dégg sooy takk jabar, maa ngi koy wax ñëpp, sooy takk jabar, avant nga koy takk na nga am photoom avant. Soo leen sëyee 5 ans, nga photo, nga jël ñaari photo yi nga xool.
Ah, kooku de kuñ ci toppatoo mu feeñ.
Waaw.
Waaye am na yenn
Soo jëlee ñaari photo yi nga xool, su fekkee dafa da bu njëkk ba moo dàq bii rek, xamal ni liggéeyoo.
Waaw, mais nag xam nga loolu soo jëloon 100 góor.
Waaw.
Ñaari photo yooyu.
Waaw.
Keroog ba xale bi di wàcc.
Waaw.
Ak keroog 5 ans après.
Waaw.
Su lii xale yi naan su jéggee sa doom du ko naan ndax maltraitance.
Waaw.
Ak stress.
Waaw. Xam nga loolu sa jëkkër rek du ko defar. Gis nga sa yaay dala ciy jàppale. Say sœur yu mel ni Mati Baan dala ciy jàppale. Ah, say bàjjenam ak ñi nga xam ne say ndijaay lañu, ñun ñëpp dañ lay jàppale ci sa soxna soosu.
Mais baan xam nga Alaaji daf ma fi mës a wax lu am solo. Nee na ma di nga bokk ak nit te doo ko naw ndax jikkoom.
Dëgg la.
Di nga bokk ak nit xeeb ko ndax jikkoom. Xam nga moo tax léeg-léeg ñu naan askan askan askan, léeg-léeg nga bokk ak nit meen, bokk ak moom gaño, bokk ak moom lu ne, te doo ko may sa doom jamais.
Waaw.
Ndax jikkoom neexu la.
Neexu la.
Kon dafa ci am yii ñuy wax nii. Dama bëgg ñëw ci mbokk gi, fa laay dugg. Fa laay porox ndoll, fa laay dem. Ndax yii ñuy wax ñu ci bëri xalaat nañu soo jëlee sa mag boo bokk ndey ak baay, ngeen a xam ngeen bokk meen wala gaño, jox ko sa doom day nekk ci jàmm. Te am na ñenn ñoo xam ne seeni fitna mi ngi commencé seen bi. Léeg-léeg nga gis xale bu sonn sonn sonn, su siggee moo ne de ki may sëyal baayam ak sama baayam bokk nangam, moo ne de su may sëyal nangam ak nangam. Yow kon su fekkente ne démb sëyu mbokk solution la woon, te tey sëyu mbokk nekk problème. Jëlal ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum, allo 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 allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant seen émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi nii suñu kaw lal sax yeewooguñu, mais ñu ngi yee pour ñu mën leen a seetaan parce que yéen a ñuy bëggal.
Jërëjëf.
Ndax li ngeen di wax am na solo lool.
Merci beaucoup.
Ñun moom ñoo ngi Italie, mais saa su ne yéen a ñuy wéttali. Yàlla ci yàlla.
Bàyyi ba ngeen mën di def seen émission.
Amin, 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 amin.
Si doole Cheikhul Khadim.
Amin.
Waa goro yi nag moom ci laa bëggoon a dugg.
Aca ñëwal.
Ndax man moom wax dëgg yàlla sama goro moo ma indi Europe. Bu ma ñëwee goro moo ma indi Europe, sama goro bu mu fi indi. Saytuma ak doomam, mais ba jusqu'à présent chaque jour dama koy woo, yaay laa koy woo, moo ma gënal sama yaay bi ma jur. Louga laa doon sëy, xam naa bu dee dina ma jàppale ci mënu ma koo fay. Lépp lu ma am ci àdduna tey grâce à moom moo tax ma am ko. Goro boobu moom sëytuma ak doomam ça fait 2006 ba léegi, mais moo ma gënal sama yaay bi ma jur. Kon goro boobu goro bu baax la. Sama feebaraan sax day jooy. Kooku moom bu goro yëpp meloon ni moom ma xam ne benn doom du sonn. Sama doom say jàmbur laa fa, amu fa yaay, amu fa papa, amu fa dara. Mais jour bu ma fa duggee jusqu'à présent bu ñu ma ñëwee Europe, xiifuma, maruma, rafle moo naan sama jëkkër sax jëndalal sa goro sa jabar or, jëndalal sa jabar, defaral sa jabar lii, defaral sa jabar la. Kon goro boobu goro bu baax la. Waaw, goro yu bon nag am na, mais tamit am na goro yu baax. Am na goro yoo xam ne moom kenn mënu leen a fay.
Dëgg la.
Mais ñun jigéen ñi aussi dañu war di xool suñu bopp. Parce que boo sëyee ci kër tam bu ñuy jël goro def ko comme sa yaay bi la jur. Ci jur doomam ba dara du dara. Nga nekk ak moom muy tëb di dal di xëy di góor, xamul nu mu yore doomam ba doomam màgg ba indi la ci kër. Kooku boo ñëwee bëgg koo tàqale doomam moom dina am nu mu réagir. Xëy na goro yi bon na, waaye ñun tam jigéen ñi ñuy sëy ci kër yi war nañoo xool suñu bopp bu baax.
Jërëjëf.
Parce que da ngay dem fekk nit nekk ak doomam ba dara du dara. Yor doomam def lépp ñëw bëgg ko foqati. Day metti. Man jigéen laa, dama jur doom. Sama doom bu góor tey bu ma ko yaree ba màgg, bu ma demee gis jigéen bu ko jël si man, faw nga réagir aussi. Parce que doom dafa jóge ci xol. Ba tax na règle boo gis am na exception, am na lu baax, am na lu bon.
Jërëjëf.
Ñun ñuy jigéen ñooy sëy ci kër.
Soxna si, ñu ngi nuyu waa Italie.
ñun ñooy jéem a defar.
Soxna si.
Ki jur doomam, ki mu doomam takk la indi la ci kër. Jaboot ku bëgg doomam la. Mais jigéen ñi dañu day war trop.
Soxna si. Déggante wuñu, allo.
Dëgg la.
Ñuy sëy si kër gi fekk ni boo mu ñëw bëgg leen a tàqale. Dañ dem nga jëlal ma appartement, sa yaay lii, sa yaay laa, sa yaay laa. Bu dee man de damay jóg jël sama doom téye Parce que jur amul 9 weer aussi.
Pause commerciale. Xam naa ne ñu ngi koy sargal, di sargal waa Italie yëpp.
Dëgg la.
Wootee, macha Allah, macha Allah. Laasana mu ngi may wax ci nopp bi ne il faut que ñu dem pause commerciale. Fa tabakalla, macha Allah, bu leen fàtte ne émission bi yéen a ko moom. Ah, numéro yi ñu ngi leen di ko tijjil léegi léegi, nañ dem pause commerciale. Xool élément yi nga xamante ne tamit Ndoye Bane dem na ko indi. Ndax bu ñu fàtte ne inspecteur moo toog ak enquêteur. Enquêteur rek, enquêteur bi ba di nga indi ay dina ko waral, dina ko waral, dina ko waral.
Boo bëggee Indi naa la, indiloon naa la 12 paquetu dina ko waral.
Indi woon na ko keroog.
Waaw, suba incha Allah da ngay indiwaat dina ko waral, dina ko waral.
Soo bëggee ma indi la 20 wala 30 dina ko waral.
Noonu sa maam yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amin, allahumma amin.
Kon léegi ñu dem léegi di remercier encore une fois Thiané Diagne jour J. Waxoon naa leen ne collection été génn na. Waxoon naa leen ku ragal na nga daw, Thiané ngi ñëw dal seen kaw. Kon ñu dem dellu si léegi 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 sama bàjjan Virginie Diaw Chimère. Man nag maak Mati Thiam dogo yem, damaa bëri ay bàjjan.
Waaw, man nag damay nuyu Yaaba xari maam yeeg Assane Maram Penda ñaan yëpp.
Waaw, man daal Virginie Diaw Chimère daal maa ngi koy nuyu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu dem dellu si.
Moom it na war a
Ndeysaan.
Waaw, soxna si, naka nga gisee goro yeeg njëkke yi nga xam ni gars yi nañ leen sëy bu tas rek ñoom ñoo ko tas?
Goro yeeg njëkk yi sëy bu tas ñoo ko tas. Ah, man de li ma ci xam laa ci wax, ndax man problème mu goro ak problème mu njëkke xaw ma ko, ndax man yàlla dafa def fi may sëy samay goro dañ ma bëgg, samay njëkke bëgg sama goro bu góor bëgg ma, sama goro bu jigéen bëgg ma, samay njëkke ñëpp bëgg ma, aw ma ak ñoom benn problème.
Est-ce que du da ngay wax loolu pour neexal sa sëy yow?
Mukk, ñi may dégg xam nañ li may wax. Ñi may dégg tey xam ma. Xam nañ li may wax bu baax. Dañ ma bëgg, ma bëgg leen.
Ah, en général sa morom yi dañuy wax loolu pour neexal seen sëy de.
Non, waxuma pour neexal sama sëy. Ñi ma xam, sama famille xam nañ ko, seen famille xam nañ ko, ñi may taseel ci mbedd bi tax te ñu xam ma xam nañ.
Waaw.
Xam nañ li may dund ak ñoom.
Mais yow njëkke nga, goro nga.
Waaw, njëkke laa, gore laa.
Waa, mbaa boobu yow la ngay daj sa biir kër sëy, mbaa yaa ngi koy fay sa jabar yow?
Bu baax a baax. Samay jabar jàmm laa sëkkanteeg ñoom. Mosuma see am ak kenn problème. Waaye nag kenn ku nekk problème du ñàkk. Waaw, mais nag nit boo jógee sa kër yaay ba sëy si sa kër goro, war ngaa jéem a fexe ñu bëgg la. Ni ngay fexee ñu bëgg la mooy del toppatoo sa goro, di toppatoo say njëkke. Waaw, même boo amul loo leen jox, nang leen may jàmm. Waaw, jàmm daal si la lépp xaj.
Waaw, mais ñi ne tey jii yéen da ngeen di def ay yebbeek ay teralaate, te dégg naa loolu ku ko defulul say goro rek ñu xas la. Pourquoi yéen jigéen ñi ngeen tàmm di xasaate ku ko deful?
Non, mais loolu dafa dépendre ci famille yi rek.
Ah.
Loolu dafa dépendre ci famille. Bu fekkente ne yow noonu lañ la yaree, bu la sa goro joxul wala bu la sa njëkkee joxulee, nga xas ko. Loolu ngay wéyee, waaye ñun wax dëgg Yàlla dundeewuñu loolu.
Ah, mais koor gaa ngi ñëw, yéen xasaate rek ngeen fi nekk de. Koor gaa ngi ñëw, ko joxewul sukkaru koor ngeen xas ko. Ah, ko joxewul ye tànku tabaski ngeen xas ko. Yéen jigéen ñi Sénégal xasaate rek ngeen fi nekkee.
Ñun moom wax dëgg Yàlla, man de famille bi ma nekk, sama yaay du bàyyi xel sax ku ko jox ak ku ko joxul, ku ko jox ak ku ko joxul la yemal. Waaw, mais nag nit ku sëy ci si kër, yow yaay jéem a fexe ñu bëgg la. Waaw.
Nan pour ñu bëgg la naka ngay def?
Pour ñu bëgg la mooy nga may sa goro jàmm, may say njëkke jàmm.
Ñoom suñ la mayul jàmm nag?
Ah, suñ la mayul jàmm, ah, kenn ku nekk ak ni ngay dundee.
Njëkke yi mayu ñu
Mais njëkke, ah, ñun de ñun wax dëgg Yàlla li ñuy dund suñuy njëkkee suñu goro ci jàmm lañ nekk.
Waaw, mais pour yow xale nga, lan moo tax xale yi léegi ku takk jabar rek da ngay génn kër ga dem luwee ji?
Waaw, jamono ji moo demee noonu. Waaw, jamono ji léegi moo demee noonu.
Kër gi amul jàmm wala kër gu mag gi moo amul jàmm
kër gu mag gi mu
Waaw soxna si, gars yi nee nañu goro yi ak njëkk yi, ñoom ñooy tas seen sëy yi. Yow affaire boobu loo ci xam?
Ah, dëgg la de, la plupart ci goro yi, parfois aussi ci njëkk yi. Mais daal man pour gàttal, je vois que ni sëy moom jaamu Yàlla la. Nit bu bëggee sëy, bàyyi ko mu toog sëy te Yàlla rek a tax. Mais bëgg a lijjanti sa goro bu jigéen, xool nu mu nekkee ci biir kër gi. Bëgg a lijjanti sa doom bu góor lu mu koy jox. Ah, du genre bëgg a lijjanti lu muy dugal ci biir kër gi, lu muy génnee. Même ay copinam sax parfois bu ñu ñëwee di ko seet si, yaa ngi xool lan la ñuy wax wala nga yërndoo di déglu wala yu demee noonu di jaxase. En tout cas nañ bàyyi yenn yi, am na yoo xam ne rafetul. Àdduna am na yoo xamante ne si ne jaru ko. Goro yu jigéen yi nañ xam ne yaay, goro yu jigéen yi nañ xam ne dañu am ay doom yu jigéen te dañoo war a sëy ëllëg. Soit ñu jëlee leen appartement wala soit ñu dem fekk ji kër goro, n'est-ce pas? Njëkke yi aussi nañ xam ne ñoom tamit dinañ sëyi. Am na ci yoo xam ne aussi jaru ko, rafetul. Nañ leen rafetal, waaye ku nekk nga bëgg koo lijjanti, amul sens. Àdduna amul solo, ñu bëgg a sëy nañ leen bàyyi ñu sëy. Man naa la jox benn exemple. Fête des mères, dama jënd, comme j'ai l'habitude de le faire, jënd sama yaay, jënd sama goro. Sama goro ñuy def ci une semaine, 2 semaines après mu ñëw sama kër gane si ma. Mu ñëw fekk temps yooyu noonu Samsung Duos mi ngi door a génn. Ma jënd Samsung Duos boo xam ne loolu maa doon liggéey, jëndee ko sama xaalis. Ma jënd ko 70 000, mu ñëw mi ngi xool ndax doom jee ma ko jox wala jox ma ko, mu may posé ay questions. Fête des mères bi ma ko joxee mi ngi xalaat ndax doom ji moom moom ko jox, alors que loolu sama ñàkk la, maa ko yëkkati jox ko ko. Donc daal nañ leen ko rafetal, àddina am solo, nañ leen sëy te Yàlla rek a tax. Te bañ a xool
Kon su leen seen jëkkër yi jëndalee dara, ñoom dañ ciy bàyyi xel di Di lijjanti.
Dañ ciy bàyyi xel. Dañ ciy bàyyi xel di lijjanti, bëgg a xam fu mu jógee, nu mu demee, di lijjanti yoo xamante ne si lan moo seen yoon.
Seen sëru jabar, seen sëru jëkkër yi nag?
Seen sëru jëkkër yi aussi am na. Bari na. Loolu daal bari na. En tout cas daal réew mi tas na. Réew mi tas na ci yu demee noonu. Waaw, tas na.
Yow est-ce que sa doom am na jabar?
Waaw, sama doom am na jabar.
Noo dëkkee ak moom?
Xanaa dund bu neex, macha Allah. Muy xale bu baax, xale bu yaru. Ba muy bëgg sama doom, boobu sama doom amul liggéey, amul dara, ñuy jàngandoo ñoom ñaar. Te nag moom xamoon na ne am na goro. Parce que xamoon na ne booba maa ngi toog sama kër, macha Allah, samay doom a nga fa, góor ak jigéen, sama borom kër bu góor a nga fa woon. Mu téye sama doom, bëgg ko te Yàlla tax. Ñu jàppale ko ci bëgg googu.
Boobu sa doom da daan xoslu.
Waaw, ba Yàlla def sama doom am liggéey, avant muy am liggéey la ko takk, mu sëy si ci biir kër gi ci suñu xottu ya. Macha Allah, mu nekk ak ñun ca noona ba Yàlla soppi jamono. Sama doom am liggéey ci kàttanu borom, moom mu am liggéey. Sama doom alkaati la, moom alkaati la.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp. Namul dara.
Alkaati ak alkaati yi sëy.
Alkaati ak alkaati. Barki démb la jënd frigo bu 10,000, xaalis sama loxo la ko teg, ma dem jënd ko ñëw teg ci biir kër gi, te pourtant frigo nga fa. Caq bi ma sol yaayam moo ma ko jox. Mbaxane bi yaayam moo ma ko jox. Lu mu yëkkati indi na, lu mu yëkkati jox na samay doom. Ñu namuñu dara, ñu ngi sant yàlla. 3 at presque def na ko àll. Doomam maa leen yor. Xam nga formation police dafa yàgg. Dem na école police, génn na, da doon jàngale ba mu sëy sëy lay jàngale. Macha Allah, am doom, xale bi un mois la am. Maak xale bi, maak xale bi, maak xale bi, am na 3 ans tey. Xale bi sax xam ko, man la xam. Tamba la jóge nii. Tamba la jóge. Te fa la nekkoon, maa ay mbokkam soo waxee ñu ne sama goro bi dafa baax, te ci moom la. Ndax mënoon na ñëw di ma xaajale ak sama njaboot, mais dafa ko. Dafa ñëw bëgg ma, yaatu yaatal. Mère Fall mi xam na li may wax.
Lool la.
Bu jigéen dañuy ne loolu du am ndax ñooñu dañoo bon, mais dañoo ne dañoo baax te moom moo ñu baaxal parce que moom moo sëy si nangu.
Kon daal jéegu puso la.
Jéegu puso la de, day defar ba mu baax. Sama rakk nga ca biir kër ga di sëy, moom it mu ngi sama kër di sëy sëy bu rafet, macha Allah, namuñu dara. Ñu ngi sant yàlla bu baax, di ñaan yàlla.
Te doo leen ay mbokk.
Duñu ay mbokk, fii lañ xamante ci Dakar gii, macha Allah. Yàlla na yàlla may li muy wut ci biir kër googu, yàlla na ko yàlla jox ci barke alxuraan.
Sa jabaru doom.
Jàmm jooju nag ma koy ñaanal jëmm ji muy taalibe seex, yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko njabootam.
Ok.
Macha Allah, jabar Omar ba moom beneen affaire. Zéro faute.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon la Lansana di remercier waa régie yëpp, waaye tamit di remercier inspecteur Ndoye Bane mi nga xamante ne moo yore micro am di dem di inspecteur di jël ne. Mais dafa am paquet boo xamante ne Ndoye Bane bëggoon naa ko daaj. Gis nga lii nga xamante ne ñu koy waxtaanee. Ñi ko gën a dund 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 mooy ñi nga xam ne dañu jàng. Gis nga dafa mel ni su fekkente ne nekk nga étudiant, am ay diplôme, sa yaay sonn ci yow ba xëy suba nga dugg ci yenn kër yi, yenn askan yi. Liñ lay eene ba ma doon wax démb, lañ lay eene mooy la nga jàng. Duñ ko supporter. Sa goro ci jëm boppam mooy def ba nga xam ne fexe ba nga xam ne doo am stage, doo liggéey, doo def dara. Ndax su fekkente ne ci misaal ëmbagoo. Su fekkente ne que yaa nga war a jug pour liggéey, ñu ne la 2 fan yaa ko aaye. 2 fan yaa ko aaye. Ñu ne deetiti nga ut miina daan doole. Yow keroog ba nga demee dañuy fexe mami dóor mii na daan doole bi ba soo ñëwee mii na daan doole ba nga fekk mii na daan doole boo jël dañ koy dóor pour que mu ñibbi, pour yow liggéey bi nga xam ne moom nga war a def 2 jours yooyu nga def ko. Ci misaal.
Dëgg la.
Loolu su fekkente ne yaa ngi dem ba di ko dund. Mu nekk loolu, léeg-léeg nga gis ci kenn koo xam ne day boole liggéeyam, stage am, daw teel a ñëw, tëj néegam, daal di teg loolu yëpp nag ñu ngi ne ci processus boole la ak sa jëkkër. Yaa ngi dégg? Nga pare foofu soxor bi ñetti ñetti bi nga pare nag am doom. Soo amee doom ñu lay xool kan moo lay téyel sa doom ba ngay am di liggéey.
Kenn du la jàppale.
Nee naa bon boo am ñu dóor ko, bon boo am doo ko fekkaat, bon du fa def une semaine. Yow da nga ci gis ñenn yoo ay xale yoo xam ne dañuy obligé jël doom bi suñu xëyee suba jaar seen kër yaay teg ko fa.
Yóbbu seen kër yaay.
Suñu paree wàccaat dañuy daw a daw a daw daw, te loolu ki leen ko teg mooy yenn góor ak yenn njëkk.
Soxor.
Ndax soxor iññati iññañañ.
Da ngay ñëw ci kër fekk fa cinq jigéen wala ñett ñu jigéen, ñaar ñu góor, kenn jàngu ci. Yow nga takk jabar indi ko ci biir kër gi, mu doon intellectuel, moo xam am na bac plus 4, xam na ne fii ak 2 ans mu génn am liggéey. Nga takk ko, ah nga looy wax famille ba non dama koy bàyyi mu continuer jàngam. Pression bi ngay jot ci sa yaay ak say sœur mooy tax ndaw si jël ëmb. Su jëlee ëmb am ay problème, nekk ci ay tolof tolof. Benn femme nee na ma barki démb moom jëkkëram, yaayu jëkkëram ki mu doon sëyal, seen yaay papa yi jëkkëram dafa gaañu. Yaayam am beneen borom kër. Borom kër googu feebar nag. Feebar nekk hôpital. Moom jabar waa ji moom leen doon jëlee seen kër pour muy dem hôpital di toppatoo borom këru gorom bu jigéen boobu.
Ani mère ba, ani doom ya?
Mère baa nga fa, ñaari doomu mi jigéen ñi ngi ci kër gi.
Waaye daal waaye goro ba sëyaan.
Sëy waaw, moom la ñuy jëlee ca kër ga mu dem hôpital. Nee na su ñëwee ci hôpital bi na fekk jabaru paa bi sañse toog, ñaari doomu jigéen ñi sañse toog, moom mu ñëw ak i bagaasam def nettoyer paa bi, nettoyer toilette ya ba mu set, ànd ak jëkkëram dem ñibbi. Nee na jour bi paa bi di génn àdduna, paa bi da koo téye ci loxoom, waxul de, paa bi mënul woon a wax, di ko xool, di def ay liyaar, di wax, di ko ñaanal, di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Ma ne ko yow santal yàlla, ñee perte nañ.
Wallaay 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 wallaay.
Man ko yow da ngaa war a sant yàlla, ñee njabootam gu jigéen googu ñoo moomoon ñaan gi mu la doon ñaanal. Lii nag yow la ko yàlla baaxee.
Moo tax Ndeysaan léeg-léeg ñëw tànk loo xam ne
Sant yàlla.
Dañuy for dara.
Ah nee naa ko sam njàng yàqu na.
Li muy fa bëri na.
Xam nga ki nga xamante ne dañ la takk nga beru.
Li ñuy mooy li ñuy wax naan kaala dafay jëkkee ci ndigg bala muy dem ci bopp. Xam nga lu tax? Lu ko mooy rek laxasaay ba tañ laay la dalay gaaw a sonal. Mais gis nga nit ki da ngay dem bàngoo. Ndooy lu ko tax a mokk tey dafa dem bàngoo. Am na jigéen ñoo xam ne yaa nga leen di gis ñu di la romb dem ak ñëw, nga di leen ñee naan maa la leen ñee ak a ñoo dëgër. Dara naqariwu leen. Dama ne fa ñu jaar yow xëy na boo fa jaaroon takk ban. Ndax xam nga lu tax taa déggen àdduna dafay dox, jamono di datngu, nit ki di soppeeku. Kon nañuy xool foofu. Mais man dama jàpp ne jànguma, néew ma A, néew ma B, kenn reconnaître ma, kenn du ma signal, warta mën a tax nga bañ a bàyyi nit ki mu dem jàngi wala mu dem liggéeyi. Dafa am benn baat buy dem di dellu si, di dem di dellu si, naqariw ma nag ndax sañu ma am naqar. Mais dama bëgg ñu taxawaat ci tuuti seet. Moo jur doomam ju góor, moo ko fa xaar, moo ko fa muñ, moo ko fa lii. Mais góor ak jigéen yëpp dañ leen ëmb 9 weer indi leen ci benn bés. Kee dañ ko toppatoo yar ko ba mu mën a takki. Kii dañ ko toppatoo yar ko ba mu mën a takk. Bañ mën ko takk. La ñu daj ca kee lañ daj ci kii. Xëy na nag ñun jigéen ñun la yàlla teg ñu war a muñ, ñoo war a kii, mais pas ci njaamu nag. Eggaguñ ci njaamu, ci sëy la ñu toll.
Mais est-ce que yaay, parce que yow yaa jur, yaa nàmpal, yaa def yooyu yëpp, xam nga sa rôle dëgg, parce que da nga ci gis ñenn ñoo xamante ne li ñuy def seen jabaru doom, jàpp nañu dañ ko war a def, wala boog la ñuy def ca kër ga ka nangu néegu chambre à coucher doom ba.
Waaw.
Def ko, wala ka nangu këru doom la, jàpp nañu ne loolu droit la. Xam nga dafa am leen loo xam ne gis nga doom nawle la.
Nawle la.
Da doom dina toll fenn fa, moo tax ma ne la léeg-léeg nga gis ku màgg sant yàlla, respecté bu baax a baax a baax a baax a baax di sant, waaye léeg nga gis ku màgg tëdd ji jooy loo xam ne mënu ko wax kenn ndax ndey jëmu bëggoon amu ko, jikko jëmu bëggoon ca ndeyam amu ko. Moo tax dañ fi mës a yëkkati benn thème bu bëri polémique, ndax dañ doon wax àqu wayjur ci doom. Ndax lu ci ëpp dañuy naan àqu doom ci wayjur, waaye àqu wayjur ci doom dafa am.
Xam nga dañ ne nen ak doj, nen ak doj la.
Waaw, bokk na ci àqu wayjur yii nga xamante ne que ñun ñii samay moroom ak ku ma mag ñu ngi koy def. Nga xam biir la ne sa doom loo bëgg ci suba ba ngoon mu ngi ci. Mu xëy suba dem tànn ka mu bëgg. Vœu le plus cher mooy nga bëggale ko ko. Yaa xam mu indi ko ci kër gi, yaa xam mu utal ko appartement. Am na ay jigéen yoo xamante ne keroog ba nga xamante ne seen goro gane si na leen ci kër gi, keroog jooju la seen jàmm jeex.
Buy ñëw day indaale si yóbbu tiga dege takkub dute 2 kiloy bisaab. Bàyyi leen goro bu ñëw indil leen tiga dege ngeen maafe.
Ah mami, mami taxawal jël ki ci ligne bi nga dellu ci tiga dege.
Allo.
Ak te ñu jox ma sama
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, soxna Mbaye laa soxla woon.
Eh?
Soxna Mbaye.
Jël ko ne.
Acca bismillah sëñ bi, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, dama bëggoon a participer ci émission bi.
Ñu ngi lay déglu, acca bismillah, yaa ngi ci biir.
Maa ngi woote Europe. Waaw, dama xaw a yàgg ci ligne bi nag. Man toujours ne ko maa ngi koy seetaan fu ma toll, bu ma xëy liggéey maa ngi toog di ko seetaan.
Wallaay wallaay Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ne ko ñaari façon sëy rek moo am ci jamono ji léegi. Moom la xale yi sëyee.
Muy ban ak ban?
Muy benn bi seeti la. Bu neexul ma dellu.
Seeti bu neexul ma dellu.
Boobu moo yées. Waaw, bi ci des nag mooy seey yi.
Seey yi.
Seey seey.
Seey ne suukar ci ndox.
Xam nga suukar bu duggee ci ndox moom bu jeexee, bu seeyee kenn mënatu ko taqale ndox ma.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp suukar lay doon.
Waa ku seey yi nag nu muy mel?
Ñu ci bari nag ñoom dañuy seeti.
Non, seey yi
Ñu ci bari dañuy seeti, ñu ci bari dañuy bu ñu seeyee bu naqaree dañuy toog seey ko. Waaw, maa ngi rafetlu bi nag, loolu rek nag laa bëggoon a participer.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf, rafet na, rafet na.
Jërëjëf.
Rafet na. Mais taa dégg xam nga seey gi lu ma ciy ragal. Xam nga suukar bu tàbbee ci kaasub ndox seey yomb ko, waaye damay ragal mu tàbbi ci kaasub dëwlin. Ndax léeg-léegi nga bëgg a seey dem fa nga dal muy dëwlin. Bu dëwlin nag bu ci bekkub suukar dalee seey ga du ma ne du am de, waaye du gaaw. Ndooy jeeg ji taa dégg Nañu moytu takku bisaab yi.
Dute yi nga doon wax nga ne. Lu tax?
Am na ci goro boo xamante ne nii su xoolee xool xamul fa mu lay jaar, ci la mu lay indil nga lekk ca la la koy jaaraleel. Waxoon naa fi jeeg ji tukki ne leen nañu moytu yóbbantey bisaab yi. Ndax nag goro bi nga xam ne dañ lay labat mu bañ, ñu lay takk mu bañ. Ngay tukki mu jëlal ko jënd bëy wu xonq jàpp boole kook moom togg ngir nga bañ a romb aéroport um Ndakaaru bii. Boo demee ba yegg ba ne faax toog, bu la yónnee kilo bisaab na la wóor ne rax na. Beneen bi topp mooy jeeg ji itam dañoo tàyyal. Ndax it toog rek nag bëgg a di zappe foo toll. Wareef du la raw, dala du la raw, dëgg la, baax na. Waaye léeg-léeg bu jànq ji dee defar ànd yi itam, nga am gan ga ba gan ga ñibbi, nit ku baax day xaw a am tuuti ñaaw njort.
Mami bés bu doo delluwaat ci ànd yi maa bañ ba ñuy tàmbali la nga wax fi yëpp. Ci ay ànd ay jeeg maa bañ mooy ani kàcc bi ñu ma defaloon.
Yaa ko bàyyi sa oto kat.
Tata, mais nag
Non, mami du ci dellu.
Mais nag Mais nag tata, am na ñoo xam ni tamit am na ay xale yu jigéen yu dëng.
Mami du ci dellu.
Torop.
Déedéet, mais suñu nañ ñëw ci thème bi. Xam nga, su fekkente ne que dañu ne dañuy waxtaan ak goro yi, waxtaan ak njëkk yi, li gën a difficile ci thème mooy taxaw ci thème bi. Ndax tamit xale bu jigéen su dëngee sax dëkk ak yaayam, am na nu muy demee, xale bu jigéen ba jubbanti ko waat. Su fekkee ne day xale bu góor, da ngay gis kenn koo xam ne par exemple day jóge ci këram, fa mu jógee seen kër, këru fitna la, këru xeex, këru xuloo. Dafa am ñenn yoo xam ne ay kër yu mag yoo xam ne fasalante sikkim, demal yërnu ma sa tante diw, Defal ma sa cin, xëppante acide la ñu xam.
Xëppante acide.
Noonu lañ ko yare.
Nga xëy suba ci misaal Ndoye Bane bëgg la jële ko ci ligne bi.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Fooy wootee?
Man Paris laay wootee.
Ñu ngi lay déglu.
Ana Tata Degen?
Waaw.
Mi ngi lay dégg.
Maa ngi lay ziar.
Tata Degen, nañu def?
Ñu ngi lay sargal.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Naka dëkk bi?
Sant bu wér.
Ana mami?
Da mamee ngi nii.
Maa ngi nii.
Enquêteur.
Mami, na nga def?
Xanaa bëgg Sëriñ Touba rek.
Yow ma club laa lay defaral fii Paris.
Maa ngi ñëw.
Alors ren foofu tey dama ñëwoon di participer ci émission bi.
Aca, yow la ñuy déglu.
Parce que émission bi moom tey sama émission la, ndax dama ci yow parce que du ma liggéey mercredi. Donc mercredi passé bëggoon naa dugg, mais aw ma woon chance.
Ndeysaan.
Nag moom man dama ñëw indil leen bu gën a garaaw.
Bu gën a garaaw.
Ah.
Yow nag la ñuy wër.
Man dama am sama goro mu ngi Dakar, man maa ngi fii Paris di sëy sama kër. Nekk fekk sama ñaari jëkkër. Xamuñu sax sama doom yi ni ñu mel.
Te yéen a bokk fu ngeen nekk.
Ñoo bokk même Paris bi. Sëyiwuñu sax suñu dëkk. Sama goro am na sept jigéen, am na sept goro, am na sept goro. Jubóo ca kenn.
Yéeme na.
Man bés bi ma jógee France di ñëw fii, sama jëkkër bi ma indi. Dafa wër koñ bi yëpp ne leen sama goro bi tey day dem France, te da daan toog naan man de samay doom bu ñuy tukki leen di nëbbal. Ma xëy war a ñëw fii France, mu wut saafaraam, xëy suba teel wër wi kër gi ba mu tooy, te jour boobu laa war a jóge Sénégal. Fi mu nekk nag, ku mu gis nga xam ne man xam nga ma sax dina fa jaar jéem a di yàq sama der.
Dëgg la.
Ñun daal la dëkkee ak man. Mu ngi noonu daal.
Déedéet kay.
Te nag lu gën a neex mooy mënul taxaw ne man lii laa def. Fu mu toll di ma jéem a boole sama jëkkër, waaye alhamdulilah sama jëkkër moom ndax moom teg ma sama place. Mu ngi noonu daal mami, goro yi daal.
Garaaw na de.
Ah, kenn mënu ci dara de, man na koy sama bopp te jàpp sama sëy.
Dëgg la.
Ko moom fekk du ko dëgg.
Aha aha.
Xam nga.
Ah, waaye nooy def noonu rek laa mën a def. Bu ma
Fas yéene yor ji koy kàddir rek muy bax ngay dooxlu. Te xam ne mujjee muñ jar na muñ ba dee.
Ah, maa ngi koy avant daf ma daan metti bu ma déggee ne wax na lii ci man may jooy. Waaye léegi damaa blende.
Dëgg la.
Léegi moom damaa blende. Xam nga xanaa di déglu di xool ci conseil yi muy def ma ko def.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, kontaan
Man maa ngi leen di remercier bu baax.
Ñu ngi la koy delloo bu baax, ñun kontaan nañu.
Daa dégg nag yow sama yaay nga.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Ndax man sama frère la.
Ndeysaan.
Sama frère la.
Kan ci?
Pape Cheikh.
Ah, Baye Cheikh ay ku yebu.
Ndeysaan.
Sama frère la de.
Ku yebu frère oo Baye Cheikh.
Waaw, léegi de man sax may naa ko sama place.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di sargal bu baax a baax.
Maa ngi leen di remercier bu baax.
Merci, chérie.
Ndeysaan, merci pour tout.
Merci beaucoup.
Merci. Xam nga dafa am benn anecdote boo xamante ne taawu rajo. Dafa am benn femme bu ma ko nettali. Femme bi ndeysaan dafa ñëw ci kër gi sëy sëy yu metti. Sëy sëy yu metti, sëy sëy yu metti, nekk di sëy, nekk muñkat di sëy, jur doom yi, xëy suba jëkkër ji, ndaw si moom moo moomoon pàkk bi.
Waaw.
Pàkk bi. Jëkkër ji mu ne jëkkër ji daal dama bëgg ñu tabax parce que daal nii ñuy nekkee. Ndaw si à l'époque mu jël ay takkaayam jaay jox jëkkër ji, ñu commencé di tabax. Ba ñu tabaxee, comme ndaw si dafa maandu ak yooyu yëpp, jëkkër ji mujj ba ñu yeggalee ba pare, ba dara desul lu dul ndaw si dem si kër gi, goro bi ci jëm boppam oo ko, oo jëkkër ji ne ko kër gii ndaw si du ci dëkk moom kenn.
Waaw.
Jël kenn koo xamante ne que ku nekk ca koñ wala yu ko may ko jëkkër ji. May ko jëkkër ji ak mission benn rek la am na comme ko may pour kooku ñëw bundu xataal jëkkër ji. Bundu xataal ndaw si. Dafa am yenn yoo xamante ne soo koy def, te nee naa nattoo ko sa propre doom. Xam nga dafay nekk lu yéeme. Waaye yàlla man li ma gën a neex, li nga xam ne tamit moom laay sa jeeg ji di ko wax, di leen wax ñuy wàkkirlu ci yàlla. Parce que am na lenn loo xamante ne il faut nga gëm ko pour que mu agir. Laaj ma mooy lan ma?
Mooy lan?
Ku Ji gerte gerte rek ngay am.
Wallaay, ku ji kaani kaani
Waaye ku ji kaani kaani rek lay am. Lu mu guddi guddi, lu mu guddi guddi, bëccëg dina ñëw. Léeg-léeg nag nit toog ci ay xeetu ay guddi yoo xamante ne Noonu laa gisee benn femme boo xamante ne ci benn néeg bu xat ci la juree doomam yépp, kër gorom.
Yaakaar ne bët du set mukk.
Amul lu mu fa gisul. Mais xëy suba suñu borom bi ci mbaaxam def ay doomam màgg. Mais pale lañ ko tabaxal.
Wallaay.
Man keroog ba nga xamante ne dañ ma ne diw doom ya tabaxal na ko, dama dem di seetaan ndax kontaan. Léegi ma nga fay daagu. Nga gis ay néeg bu ba but dafa am yenn yoo xam ne foog mu am pay. Ala kulli xaal ci ku ko fa mën a xaar. Kon jéeg ji nañu bàyyi combat bi. Di wàkkilu ci Yàlla, di wóor, di tarbiya, di xam, di wax Yàlla. Doxal sama diggante.
Loo xaaru du la fa fekk.
Waaw, et puis day am résultat.
Mais dafa am foo dugg fu ma neex.
Waaw.
Dafa am foo dugg fu ma neex. Mu dellu siwaat ci femme détruit femme. Man taa dégg dama dul nekk jaas yi kenn mu di ma xeexe. Du ma nekk armu kenn mu di ma xeexe. Du ma nangu ka fa nekkoon démb ak bërki démb. Xaw ma lu ko fa teg, xaw ma lu ko fa bàyyi. Ngay jeeg wàcc fi tey rek ñu sol sab nopp. Xeexal ak moom, yaa ko fi mën a jële. Soo ko fa mënoon a jële doo ko fa fekk. Xeexal ak moom, boo xeexee ak moom mu dem. Dama ne jeeg du xeex moromum jeegam. Nañuy moytu jabari fayu mer. Du fay mer te yàgg yàgg dana ñibbi.
Jële ko ci ligne bi kon.
Allo.
Doy acca.
Allo, maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Siyaar naa lu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Fooy wootee?
Man maa ngi wootee Touba.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ndax nag Ndoye Bane, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Maa lay dégg bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Alhamdulilah. Ana soxna dégg?
Mi ngi lay dégg.
Maa lay siyaar.
Ku baax ki, ñu ngi lay sargal.
Alhamdulilah.
Di sargal waa Touba yëpp ci sa tur.
Waaw, ñu ngi kontaan ci yéen lool.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Dama doon wax ci goro yi rek.
Ndeysaan, loo ñu
Waaw, man damaa am si amoon benn problème bu ndaw.
Sa ban problème nga?
Ndax man damaa bëgg sama yaay lool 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 sax.
Ndeysaan.
Léegi nag damaa bëgg sama soxnaatam.
Gis nga.
Léegi te sama yaay sama soxna dañoo jubóowul. Damay joxe sama dépasse. Jox ko sama soxna bu day togg lu neex ngir bégal ko. Waaye sama yaay di taaji añ bi rek day wiccax loo xam.
Ndeysaan, mooy xew.
Loolu mooy problème mu góoru Sénégal.
Góor yëpp Lii góor yëpp lii la ñuy misère.
Kii goro bi dana ko damaa bëgg suluxu taa dégg baal ma bu ndaw.
Xaaral, xaaral ñu développé ko kii, parce que lii la góor ñi du dund.
Kese.
Doo mën liggéey.
Daxay.
Foo toog da ngay stress. Soo nekkee marché doo jaay, soo nekkee bitim réew sa xel du dal.
Kii am na lu ko
Gën a yées.
Waxal ci lii, Ndoye Bane.
Non, lii dafa garaaw. Góoru Sénégal yëpp, mami, xaaj bi lii la ñuy dund. Te dara tegul leen ko lu dul seen yaay yi ak seen sœur yi. Xam nga, mayuñu jàmm seen jabaru doom yi, mayuñu jàmm seen jabaru frère yi.
Xëy di xalaat sa ginnaaw.
Ba pare ñu bëgg loolu, doo liggéey liggéey bu baax.
Déedéet.
Imagine Ndoye Bane par exemple bàyyi woon jabaram fële, ñu woo ko message ko ni ko sa jabar ak sa yaay nga ngay xuloo, émission bi day doo dootoo nekk.
Day yàqu Dootoo nekk.
Loolu nag c'est la même chose.
Imagine nga nekk ay kilomètres.
Ay kilomètres. Soo nekkee Dakar sax garaaw, mais imagine nga nekk Europe wala nga nekk Mauritanie wala nga nekk Gambie, ñun la sa yaay ak sa jabar ña ngay jàppante, sa jabar ak say sœur ña nga, loolu neexul benn góor.
Neexul kenn.
Amul benn góor bu bëggul ay sœuram.
Taa dégg kii dafa ñëw sëy si.
Gis nga góor ñi ak seen sœur yi ak ay xarit lañu. Kon boog jigéen ñi ci boppam, dama am, xam nga, waruma sax di personnalité débat, mais ji nga jeeg dafa soo doyee rakk bu jigéen wala ngay mag bu jigéen par exemple, sa mën nga war ngaa mën a am problème ak sa jabar, sa grande sœur wala sa petite sœur réglé ko te sa yaay du ko yëg. Loolu la jigéen gu baax di def. Loolu la sœur bu baax di def. Soo ko réglé ba mu passé, soo la neexee sax yow sœur nga dem ni ah sa waay de ak jabaram xawoon nañ jàppal, waaye dem naa fa def naa la. Xam nga loolu la ñuy def. Dee leen réglé problème yi te yaay du yëg. Yaay tamit nay réglé problème yi di jabaru doomam te kenn du yëg, coow du jib. Waaye mère war naa ruus nekk ci koñ di xuloog sa jabaru doom ba waa koñ bépp ñëw, loolu gàcce la.
Ba pare nag dafa am leen lu bala ci dollil balaa mami di ñëw. Daf ci am ay góor yoo xamante ne dañuy wër, maanaam xale bi. Koñ ba yëpp dañuy gis ne dafa yiw. Koñ ba yëpp dañuy gis ne dafa baax. Mais bu mu romb sukk. Waxanteeg yow lu baax. Waaye yow le fait que xale bi mel noonu arrangé wu la, xam nga looy def? Yow mi goro bi da ngay sol sa daal, dugg ci biir kër. Moo gis nga ko nam bonee. Sàllaaw de lim leen di wan ak li may dund bokkul. Bon nga mu bon la mayoon moo ne daf may dóor de, ñu ne dóor ay yéen de yéen xamu leen ko la may teg ci sama néeg ba. Nga ne nga pare. Su ko defee ngay topp koñ ba yëpp, parce que yow, comme yow bañ nga xale bi te xale bi indi na yaram ba àddina bi seede ko, il faut nga wër koñ bi yëpp pour ne xale bi.
Te mère bi day am courtier de.
Jeegu yor yor yooyu, da ci am kenn koo xam ne xaritam lay doon. Moo koy wëral sax wax ji. Mooy gën a taal affaire bi. Mère bi di ko jox weccet.
Soo xewlee jeegu yor yor boobu ñëw taxaw.
Kenn koo xam ne léegi dafa ma woo léegi ne ma tekat ki ma ci am. Li ma gën a kii mooy de boobu daal doy na waar. Nee na xam nga léeg-léeg nga gis ci kenn koo xam ne daal day xaw la mel ni ku yiw.
Waaw.
Ah, di julleeg yooyu yëpp, fekk ne xol ba moo tax xol mooy nit, Yàlla kenn du ko nax.
Léegi nag boo xewlee, courtier jeeg boobu mu am, courtier mère boobu nga xam ne bi jeeg ji sëy daa taxawoon ci angle bi di tàccu. Mooy ñëw taxaw naan la boo ku gërëm, bu goro gërëmul, njëkke gërëmul, ku goro ku gërëm fimista nga. Xam nga loolu wax Trac la.
Ah, loolu ay trac la.
Ndax mère boobu mooy ñëw taxaw ne su goro gërëmul, njëkke gërëmul, ku gërëm fimista nga.
Léegi léegi goro bi lok buyal max daal.
fekk waa koñ ba Non, dañ naan goro bi du wax.
Xam nga buyal max daal.
Waaw.
Ca Ndar.
Ah.
Moom lay lok goro bi loolu lay.
Da koy feccalee pont ba de.
Waaw, déet, njëkkee ñooy jël pont bi.
Mbaa du ci boole autoroute à péage bi. Maire bi dafa ñëw ne goro bi dama bëgg suluxu. Muy kër gu mag. Goro bi dem débrouiller débrouiller ba am siwo tiga degem. Ñëw suluxu ba mu neex. Mu bàyyi muy baar, mu dem dugg ca duus pour sangu, ñëw yàq pour teral waa kër gi. Maire ba jaar faak digg siwoy ndoxam. Xam nga maa ngi jàppi bëccëg jooju, kenn du la bàyyi xel. Jaar faak digg siwoy ndoxam ne ko yurux ca cin la ba mu fees. Ndaw si ñëw di yàq rek di sif lépp, def rendez-vous am baa. Xam nga lu mu ci jublu woon? Denc bool bi ci ron lalam ba jëkkër ji ñëw, mu génne ko ne kër gi tey kenn lekkul. Lu mu doon? Mu ne ko ñeex mi nga xam ne laataa ñu koy sif la dem ca taat wa toog. Te ndaw see dàqa togg. May dëggalal waa ji wax léegi ne ko yàggees na dépense ub kaw nga jox ko nit ki muy 1000 francs wala leneen lu mu mën doon, dépense kenn du ko xeebal kenn, ndax ginaar kenn du ko xeebal jàngoroom. Mu dem toggee ko na mu toll. Nga jaar ca waañ wa xorom ko. Waxoon naa la fi ki linjaan noon cere wu jëm te gorooma ko puusoon ba mu def ko.
Linjaan?
Linjaan mooy butéel bu ndaw bi ñu daan jaayee 100 francs te léegi sax amatul.
Jëla ki ci ligne bi.
Malaajo. Asalaamaaleykum, salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, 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 asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay sëñ bi, maa ngi ziar en tout cas dégg.
Ñu ngi lay dégg.
Waa kay, salaamaaleykum, daa bëggoon bokk ci émission
Ñu ngi lay déglu.
Bokkoon ci affaire goro yooyu ñuy wax. Man nag ah, ñi seeni goro di génne seeni kër, man bokkuma ci. Man wax dëgg Yàlla, sama goro daf maa bëgg lool, samay njëkk bëgg ma. Wax dëgg Yàlla, samay sëy sëyu mu ci mbokk. Ciwma ko. Ndax fi may sëy maa ngi, man sama jëkkër Gambien la. Fi may sëy am naa fa ñaari turandoo yoo xam ne séenuma ko fi woon, wax dëgg Yàlla. Te loolu yëpp njëkk yu baax ak goro yu baax moo tax ma am ko. Ndax man mën naa wax ni jiwuma ko fa daal.
Ok.
Waaw, bëgg nañ ma lool nag, am naa fa jàmm, am naa fa salaam. Waaw, dëkk moom moom képp kuy doomu nijaay sama jëkkër doomu nijaayam laa, képp kuy bàjjene sama jëkkër doomu bàjjenam laa. Waaw, man nag maa ngi woote Belgique.
Jaajëf.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Mercredi ba tey maa ngi bëgg a dugg, mais comme damay liggéey mercredi ba mercredi moom laay moom fekkee émission bi.
Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax sànq ba tey
Yàlla na sax, yàlla na sax.
Yàlla na sax.
Ma ne ko yàlla na sax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te maa ngi ñaanal sama goro nag. Yàlla may ak gudd fan lu bëree.
Ndeysaan, ndeysaan. Kooku yaay la, kooku yaay la, kooku yaay la.
Waaw, jooyu ma yaay, jooyu ma.
Wallaay kooku yaay la. Ma ngi may fàttali Adja Aminta Ndaw Mourad ma ne ca àjjana yi gën a kawe.
Xam naa ni ñaa ngi nekk ci ligne bi di xaar, ndax man ci yàgg naa.
Foo nga defaraale ci sa affaire. Merci beaucoup. Merci, ñu koy sant di ko.
Kontaan.
Jërëjëf, gis nga.
Di woote Belgique.
Belgique.
Kontaan nañ ci waa Belgique yëpp.
Ok.
Jërë ngeen jëf waay, waa Belgique yëpp ngi leen di nuyu, kontaan bi.
Jërëjëf.
Ñuy sargal waa Belgique yëpp, macha Allah.
Gis nga yaay, fii mami génn léegi. Dafa am benn couple boo xam ni waa ji de
Da nga doon lekk gerte, dafa am lu tax fii sax.
Waa gerte suukar gi la de.
Demal.
Ravitaillement bi, ravitaillement bi.
Lii laa leen di sànni.
Ravitaillement bi.
Te da ngeen
De ravitaillement, ñuy nuyu maire bi ci boppu koñ bi. Ravitaillement bi. Dégg nga, couple bi ci boppam, jëkkër ji du fa yendu. Mais chaque jour mère bi dañ koy tibbal añ. Mère bi suñ ko tibbalee añ, ceebu jën bi am légume ak yëpp, bool bu baax. Mais mère bi day jël légumes yi sànni ko, bàyyi fa jën ba, jaxase jaxase lekk bi. Tëj. Su jëkkër doom ji wàccee, doom ji góor yi waxee, mun ko: "Ah, sa jeeg bi de lii la ma yekkal, gis nga." Du ko ràcc, du ko def dara. Jën as jën la may ndambitus jën la may sànnil ci digg ba. Waa ji dem déconné ci jëkkër jabar ji, déconné, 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 déconné ba un jour nag Mu ni man sama jabar melul nii. Te xam naa ko ci yu baax yooyu. Mais lu tax muy defal lii sama yaay? Man jaaxal na ma. Heure añ jot, sa waay gaari otom ca bopp koñ ba, dox ñëw dugg ci waañ bi taxaw. Gis boolu gi, xool boolu yaay ji. Mu jox ko benn xale, xale bi yóbbul ko yaay ji. Waa ji taxaw ci buntu néegu waa yaay ji di yërndu yaay ji. Gis yaay ji ni mu tànnee légumes yi, def ci mbuus, jaxase bool bi, tëjaat, dugal ci suufu lal bi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Soo waay bu doom ji fëgg ñëw, mu won ko, ah, sa jeeg bi de gis nga ndambi tus jën bis bu ne nii man dama cee sonn. Man sonn du naa ci. Mun ko yaay, lii maa taxaw ñu yàq ko.
Ittaxu laaxa di xam naa ni ñooñu.
Lii maa taxaw ñu yàq ko, yaay, lu tax ngay def lii? Kii ngi def tout pour def sa bànneex, yow nga koy dem. Man dóor naa ko, xas naa ko, wax na ko Ah.
la.
Du jeex.
Yooyu Wala wàcc di ñëw.
ndax dafa guuru benn nopp. Boo xamante ne sa yaay su jiite wala sa sœur jiite, c'est fini.
Dafa am ay doomu yaay. Gis nga yaay dama am na mos naa defee émission di laaj góor ñi seen yaay ak seen jabar koo leen ci gën a bëgg.
Ah, yaay kay.
Waaw, ñëpp góor ñëpp yaay lañ wax.
Yaay la, waaye bëgg yi bokkul.
Waaye ba ma waxee góor jigéen ñi seen papa ak seen yaay ak seen jëkkër koo leen bëgg a, góor ñi bari dañu wax seen jëkkër.
Mais xam nga bëgg yi bokkul. Xam nga loolu waxtu bi sax dab nañu, dañuy dem ba suba, bëgg yi bokkul.
Bokkul.
Ndax fi ngay teg sa yaay. Yaay bu xamoon boppam. Ak ñi ngi ko sañ a wax de. Waxit la, déggin la laaj. Dañ ñu jéggal, ñu ngi sukk. Waaye yaay su xamoon yaay dëgg, fa mu fañ ko teg sori na, neex na neex boo xam ne du fa wàcc mukk.
Mais yaay yi ñun nin bëggee suñu yaay yi, suñu yaay dañ ñu war a raw. Nit ñi war a rawee te war ñu ko won, dañu ko war a won ci suñu njaboot, ci suñuy jabar, ci suñuy doom. Nit ki su la bëggee dalay won ak
Ah, bokkul ak doom yi ñuy dàq nag.
Waaw.
Am na ñoo xam ne doom yi suñu leen jibee romb ma.
Waaw.
Sa ndey ju bon.
Waaw.
Bul taxaw de.
Waaw, léeg-léeg nga gis ñu xas leen ci waaso, xas leen ci lépp. Nga xam ne duñ leen mës a bëgg.
Sama yaay Sama maam damay dàq, du ma fa dem.
Mami tàggool ba suba.
Waa, xanaa di wax ne xam naa ne nag Xam naa ne mooy li sama maam di wax rek, walum puj lay doon, dina të fóotkat.
Ma beñee.
Waaye ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñuy waxal, nañu xoolaat kenn ku nekk na dugg sa ruq mën a kan rek, xool la nga ca moom, nga jël ko ca, te xam ne nag jikko moom sax bu saxee karaw demi sëg, ndax leen ni day dem ba day chronique ci yaramu nit ki. Di nuyuwaat Cheikh Jabaay, sama góoru bopp, ndax di ko wax ne li Mbaye Gueye Faye waxoon Youssou, ànd bu yàgg bi dëgg la. 20 at yi lu nekk am na ci. Jabaay, maa ngi lay ziyaar di la delloo ki. Di nuyu nag Maysa, sama góor gi nga xamante ne moo nekk fee ca Colobane di defanteeg man yu baax yi. Collier yi nag taa dégg xam nga ne nee nga sa collection génn na, waaye man it ñëw naa ci collection bi.
Non, ñëw nga ci collection bu garaaw.
Di nuyu Aji Cissé mi nga xam ne temps yi daf may danger rek la may def.
Waaw, rouge danger.
Waaw.
Dégg naa tubaab bi ko def da ko ragal.
Waaw, ndooy di la wax ne sa ñuul baax na.
Macha Allah, macha Allah, ndoy baan man nii laa leen di bàyyi demal.
Waaw, ñuy sant di gërëm rek, di nuyu kii Aïda Ndiaye Manick ak madame Manick Ndiaye. Di nuyu nag sama sœur yi. Sama sœur yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ndaxte jigéen ni may wax jigéen bu baax matibaan. Yenn saa yi coow jub fenn mu dem régler ko te yaayam du ko yëg. Loolu mooy sœur bu baax. Ak ndey Botoor ma ca Botoor baan, sunu taw bu baax ba ca Sébikotane. Mi ngi lay nuyu bu baax. Mati nag mooy sa fans bi.
Ndeysaan.
Su xëyee day ñëw photo la ci télé bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xool li nga sol yëpp mu jéem koo topp. Loolu moom am na solo. Sa doom jooju.
Ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Ndoye Bane, dañuy dellu rek di baalu ak ñëpp. Ñu xam ne lu fi jub rek suñu borom bee ko jubal, lu mel ni lu jubal di suñu mata di doomu aadama la. Delluwaat di ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan. Waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, tey damay def la ma doon tere Ndiaye loo Ndiaye, mooy communiqué de presse, parce que fa li ñu dajale ndeysaan message yi dafa bëri. Madame John Aïssatou Sy, ah Ndeye mi ngi ànd ak ñun, madame Camara, Adja Fatou Diop, Idrissa, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Abi Diaw Chimère, Badiane Dieynaba Kébé, waa Kër Dabaax, ñu ngi leen di sargal. Thème bi dafa yëngal jamono.
Dafa yëngal ñëpp.
Li ñu waxoon, coow li commencé na. Madame Diallo Mané ca jour J, Zeyna Mané ca jour J, ñoom ñi nga xam ne ñoom a habillé ak Assou Diagne, ah maam Khoudia, maam Khoudia sama doom chéri As. Maam Khoudia bu Fatou Guewel.
Bu Fatou Guewel.
Mooy sama doom.
Fatou maa ngi koy ziar li muy waaj.
Waaw, mooy sama doom. Waaw.
Li mu wax ci yaaba xari maam ale xari maam ne ko dinañ ñëw. Ñu ngi yëngu ñun ñëpp.
Waaw, ndeysaan, di nuyu ñoom Bodeeg yooyu yëpp, sama doomu Amina Gàkku. Moom tamit Ousseynou Couture, ñu ngi koy bàyyi xel. Aminta Tall ma nekk ca Zurich. Ah Laasana, tey de tey maag Ndiaye loo yem tabu aw onglerie Kumba Loo Séeréer loo, ñooñu gaydel lañu, ay doomu ndeyu Ajaratu Fat Samb mu imam Cheikh Tidiane Cissé bu Medina Baye. Ñu mu ngi ànd ak ñun ak doomu ndeyam yooyu, Kumba Loo ma nekk ca Suisse ak Séeréer loo ma nekk ca Espagne. Ñu ngi leen di nuyu.
Macha Allah, di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu Yàlla ci beneen émission Wareef.
Fatou Guewel way na la de.
Ah.
Waaye lala Fatou Géwél, lala Fatou Géwél way.
Géwél, géwél, géwél beneen affaire la.
Lala Fatou Géwél way bu génnee dëkk bi yëngu.
Kon ba suba ci kàttanu Yàlla, jërë ngeen jëf.